Minute ak 5 yi ci des. Dama daan gis sëñ am di jël ci kenn ci kàngam yi sëñ Tuubaa yi, di la ci laaj. Te tey ma bëggoon ku mel ni Serigne Amar Samb. Dama ko yàgg dégg muy jàmbaar ci sëñ Tuubaa, liggéeyal Serigne Touba. Ba tey njabootam déggoo leen ci dara lu dul nekk ci taalibe di jëf, te kenn du leen dégg ci dara.
Te moom teg wi nga xam ni.
Kan mooy sëñ Amar Samb?
Waa, xam naa sëñ Amar Samb nag miinu ma dundam lool. Damay bañ juum ci. Waaye mën naa ci leeral daal ni sëñ Touba, bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu dem ci tukkeem bi ba ñëw, Yàlla dogal mu jël fasam woowu war ko, war a dem def tournée bi. Teg wa nga xam moo ne tegu sëñ Amar Samb.
Teg wa.
Waaw, teg wi ñu tegoon ci kaw fas wi, sëñ Amar Samb ko tegal sëñ Touba. Fas woowu nga xam ni nee nañu sëñ Amar Samb ko tegal sëñ Touba, moo yóbbu sëñ Touba tournée. Ginnaaw bi fas woowa dem na ba sëñ ma ndumbeeku muy jëndiwaat, sëñ ma ndumbe Mbàkke moo mujj jëndiwaat, ci loxoom la mujj. Waaye teg wa nga xam ne sëñ Amar Samb ko tegal Seexul Xaddim mu war ci tukkeem, teg wa ba tey defe naa mu ngi ci seeni loxo. Kon lu mat a xam la. Ba tey mu ngi ci loxol waa kër sëñ Amar Samb.
Ndeysaan.
Waaw, kon teg woowu ba tey manees na koo ziyaara.
Ndeysaan.
Am na kenn ci njabootu sëñ Fallu.
Soxna moomim sëñ
Soxna moomim sëñ Fallu. Boo fa demee tey, buñ la ko yéenee, di nga jël teg ga nga xam ci la sëñ Touba waroon, te loolu liggéey sëñ Amar Samb la.
Loolu de lu rëy la moom.
Xam naa tamit ni ko sëñ Touba fonkoon la, di ko liggéeyloo ci alxuraan, di ko liggéeyloo ci dajale ay xasaayit, di ko liggéeyloo ci bind. Mu nekkoon ko jeex tàkk ci Yàlla, nekkoon jaamukatu Yàlla di abid. Xam naa sëtam bu jox maam Cerno Samb, boroom xam-xam la, nit ku Yàlla yaatal la.
Ak sëñ Ahmad.
Waaye li ma waxoon keroog fii maag sëñ Hamidou Diop, kuñ ci bëggati ñu waxtaan ko, dañuy wax bu ko ñu gëstu ji.